Amis internautes, ravi de vous retrouver, di am mbégte, contentement saa su nekk rek di jàkkaarloo waat ak yéen ci seen site bi nga xam ne yéen a ko taamu seen bopp, muy Wëndeelu TV. Tey nag si sa ndeyaa, tey maa ngi fii nii ci case bi, fas yéene dugg nag fekk fi ñi nga xamante ñoo ñooy commerçante yi ak commerçant yi nga xam ñu ngi fi di daan seen doole, laajte leen naka la ñuy préparer koor gi, naka la ñuy wooree. Du ma def nag lu daal di dugg si biir. Ay ca sama caméraman, let's go. Comme ni leen ko waxee sànq rek, nee naa leen ma si sa ndeyaa, tey man maa leen teewal fii nii ci case bi, fas yéene dugg saafonteeg ñi nga xam ne ñoo fi nekk, commerçant yi ak commerçante yi nga xam ne ñu fi nekk di daan seen doole. Dama dox nag tuuti rek dajeeg sama benn yaay boo xamante ne fii la nekk moom tamit. Du ma def lu dul rek dékk ko micro bi rek ne ko: "Yaay, na nga def? Yaay woo, na nga def?"
Maa ngi fi rek, sant Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm kay.
Alhamdulilah.
Waaw kay, mbaa am nga jàmm yow?
Ñu ngi si jàmm baax. Baal ñu àkk.
Baal nañ ne, yal nañu Yàlla boole jéggal.
Ñu téye ko déwén yi bëree bëri.
Amin, amin, amin.
Waaye tey ñu fekk la fii nii sa place. Ku ne xam na ni weeru koor tey ji wàllum lekk la nit di def, lekk ak naan, ak surtout ñama-ñama yi sew yi nga xam ne moom ngeen di jaay. Naka ngay dundee koor gi ak clientèle yeeg yu ak heure dog bu jotee ni ñu lay bousculer?
Heure dog bu jotee moom du ma tal dara, du ma ndogu sax yenn saay. Damay bay dernier moment kay ba ñu ndogu ba ñu ñibbi, ma doog a ndogu.
Nga doog a ndogu.
Waaw, loolu rek.
Waaw, mu mel ni yaay nag koor bu jotee lekk rek mooy dox. Instant bi yéen a ngi si gis seen bopp bu baax de, yaa ngi am xaalis yaay, bul ñu nëbb.
Xaalis moom amagul moom. Parce que bu xawee sori rek lay xaalis di am. Mais instant yu bëri ñibbi seen kër la ñuy ñibbi ndogu ci foofu. Mais foog nga téye client yi. Client yi ngay téye rek en attendant ba affaire yi changé. Xam nga léegi de dëkk bi neexul, taxale rek moo fi am. Waaw, loolu rek fi nekk. Nga am sutura Yàlla rek. Waaw, ak li nga yóbbu sa njaboot, loolu rek.
Mu mel ni tam côté case bi, heure bi bu jotee tam ñëpp si yow la ñuy ndogu see, parce que du ñëpp ñoo yegg seen kër ndax embouteillage.
Dañuy ñëw ndogu fii chaque jour sax moom, incha Allah.
Tey lan ngay wax waa Wëndeelu TV, suñu site bi nga xamante ne nii, lan nga ñuy ñaanal?
Jàmm rek ak xéewal ak yokkute rek. Waa kay, ñun ñëpp ñu bokk ko. Su ngeen amul jàmm, ñun du ñu am jàmm. Xam nga, yal na ñu am jàmm, ñun ñëpp ñu bokk ko. Te li ngeen di def, yal na leen Yàlla yokkate ba nga gën a yokku, ñun ñëpp bokk ci. Dégg nga, jërëjëf.
Ami internet, comme ni leen ko waxee saa su nekk rek, nee naa leen Wëndeelu TV day wëndeelu, fu nekk lay dem, ci marché yi ak fu mu mun a doon. Dañoo dox nag ba dajeeg suñu benn yaay boo xamante ne nii, nee naa leen ay yére xale lay jaay. Léegi nag du ñuy def lu dul daal di koy dékk micro bi, nuyu ko, ne ko: "Yaay, na nga def? Yaay booy, noo def?"
Waaw, sama doom, maa ngi fii, sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, déwénati, baal ñu àkk ci koor gi.
Baal naa leen, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal, ngeen baal ma àq yéen tamit.
Ñu teewee ko at yu bëree bëri. Tey yaay, ñu nekk ci weeru koor, ñu fekk la ngay jaay ay yére bébé, ay paan, ay bagages. Est-ce que instant bii nii matériel yooyu noonu dox na ak ci koor gii nii, naka ngeen koy dundee?
Waaw, commencement koor moom day metti lool, parce que tamit dañuy toog duñu jaay, ak jamono ji ni mu mel metti na, mais sant Yàlla rek ndax lii lañu am. Il faut ñu toog rek wax xetlu ba keroog muy neex.
Ñuy naan weeru koor lu jëm si ay vaisselle, ay kaas, ay thermos, loolu mooy dox, ay tàndarma, lépp lu jëm daal si wàllu lekk rek nit ñi di ko lekk, loolu mooy dox. Mais lépp loo xamante ne beneen njaay la, dañuy gis ne liggéey bi day sooxe. Est-ce que loolu dina leen arranger fii ba koor gi di jeex?
Waa, arrangé wu ñu, wante comme loolu la ñu am, mooy sunu liggéey, te mënuñoo toog bañ a liggéey. Il faut ñu toog rek ba Yàlla ñëw, moo tax ñu toog fi. Mais vaisselle yi moom moo gën a dox ndax actuellement yëre xale yi moom ka la koy tal, il faut ñu bàyyi ba événement bi des tuuti, ay quelques jours, ñu door a ñëw ci marché bi dugg.
Waaye dafa mel ni nag bu ñu wooree lu tolloog ay 15 jours ba Korité dafa mel ni yéenay moomee vendé, yéenay bëri xaas de, yéen da ngeen a mën a nëbbatu. Man mairie yi da di mairie yi dañ maa jaaxal.
Waa, alhamdulilah, sant Yàlla. Boobaa moom gars yi moom seen doom yi fi ñu jaar sol yére, te il faut ñu fekk si ñu, ñu toog di leen xaar rek, sant Yàlla.
Sant Yàlla. Instant bi ñu ngi si marché bi ba tey, génn guñu fi benn yoon, dugg ci ruq yi, ruq-ruqaati, xool gars yi nan lañ toogee, nan la ñuy préparé weeru koor gi. Waaye dañoo ñëw nii rek daje suñu benn tata boo xam ne moom ay ndugg lay jaay, waaye yi ndugg yi fere lii xaw ma jóobee ni dañ ma simi rek. Du ñu def nag loolu, daal di koy dékk micro rek, daal di nuyoonteeg moom. Soxna si, naa def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek.
Waaye xanaa koor gi dalaa jàpp.
Koor gi kay moom ma jàpp. Te gisuma ku may jaay.
Fi mu toll nii koor gi jàpp na la de.
Koor gi jàpp na ma, gisuma client.
Gisoo client?
Gisuma client de, ñëpp a ngi taliba. Ñëpp a ngi taliba, ñun ñu ngi si biir marché bi, mënuñoo jaay, ñu dem lali taliba bàyyi si biir marché bi.
Waaw, muy noonu. Ku nekk xam na ne nag, waaw, ku nekk xam na ne ci weeru koor la ñu nekk, te bu ñu nekkee si weeru koor, lépp loo xamante ne ni lekk la, loolu la nit ñi di gën a yitteel, surtout seen dugg yi, ay salade, ay concombre, lépp lu baax lu nekk luy dem ci biir rek, yéen a koy jaay. Kon fi mu toll nii xam naa yéen a ngi gis seen bopp bu baax a baax ci marché, parce que yéen rek ay jaay fi mu toll nii.
Ah, ñun kay jaay ñu, gisuñu client, ñëpp a ngi taliba, yu baax am na waaye gisuñu nit. Loolooy cat li. Léegi na ñu ngi war a taali ndogu, amaguñu xaalis.
Surtout loolu tam, bagage yi seer yi, parce que koo wax mu ne la soble dafa seer, koo wax mu ne la pomme de terre dafa seer, koo wax mu ne la ndugg mi dafa seer. Naka ngeen di jànkonteel ci marché bi bu ngeen demee uti ay ndugu? Yan coono ngeen di daj ba nga am ko ba ñëw ba teg ko fii?
Fu mu ne nii kay coono yu bari la. Foo demee dangay yeew 4 heures du matin di wuti bagage. Boo ñëwee di jaay, problème, ñu ne la lii dafa seer, te yow xam nga li nga jëndee, faa nga teg 100 francs wala 200 nga am li ngay yóbbu sa kër. Affaire bi loolu la, balaa ngaa jaay kay problème lay doon.
Kon daal fi mu toll nii, su ma la déggee bu baax, njaay mi dafa seer, dafa seer si yéen ñiy jënd di jaay, seer si ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw tam di jënd.
Waaw, dafa seer ñëpp. Ñun ñuy jënd di jaayaat dafa seer, ñii ndugg tamit dañuy ne dafa seer, te ñun tamit bu ñu jëndee lu seer faa ñu jaay lu seer. Affaire bi foofu la. Loolu rek mooy suñu cat fu mu ne nii. Yëpp dafa seer. Ñu ne ndugg am na waaye fii wàññiwul, fii yëpp dafa seer. Kilo supame ngay jëndee 100, jaxatu 100, faa nga teg 100 francs nga jaay 600. Affaire bi foofu la. Bu ñu ñëwee ñu ne dafa seer, loolu la. Te buñ mënoon a wàññi tuuti mu baax, waaw.
Rek nee naa leen ñu ngi si biir marché bi, du ñu def nag jàkkaarloog suñu benn frère, fas yéene koo dékk micro rek daal di koy nuyu. Sëñ bi, naa def?
Maa ngi sant bu wér a wér.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Nekk liggéey bi, déwénati.
Waaw, fekkeel déwén.
Dañ ko fete at yi bëree bëri.
Amiin, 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 amiin.
Waa tey nag ñu ñëw si marché bi, fekk la fi tey ngay jaay ay soble, ay pompiteer ak yooyu noonu, te ñu gis ne bu weeru koor jotee lu si ëpp wàll lekk beeg naan bi moom mooy gën a dox.
Waaw, wax dëgg Yàlla, man maanaam mi ngi dox, mais bagage moo seer. Bagage moom daf seer na trop, seer goo xam ne maanaam bu commerçant yi sax instant maanaam yow pour nga jënd bagage jaaxal da lay jaaxal yow, ndax maanaam li ngay jëndee prix bi moo seer, te client boo koy jaay danaa dafa seer. Te maanaam li comme li gars yi wax mooy bagage yi wàññeeku na, te ñun ñu ñuy jaay ñu yëguñu wàññeeku bi. Loolu man pour man ci kaw la quoi. Léegi loolu nag defe naa ne état moo war a dox ci loolu noonu, su ko defee gars yi wàññi bagage yi, commerçant yi mën ci gis seen bopp ñoom tamit. Mais instant ñun bagage day wàññeeku sax nga jaay ko prix ba nga ko doon jaayee. Tey bu doon da ngay jëndee 1000 francs, maanaam da ngay jëndee 1000 francs mu ñëw nga jaayee 1100 francs. Léegi da ngay jëndee 1100 francs mu ñëw instant yi léegi doo mën a jaay 1100 francs, maanaam 1150 ngay jaay wala yooyu noonu. Instant da ngay jaay boo sonn doo ci am dara.
Dëgg la, mu nekk lu am solo. Waaye depuis boobu ba tey nit ñaa ngi ñaxtu si soble beeg pompiteer beeg ak lépp loo xamante ne ni lu jëm si wàll lekk la dafa seer, te ñun tam dañoo gis chaque année rek balaa lekk di yokku rek ay pompiteer ak soble rek weeru koor jot. Lan moo waral loolu?
Ah waaw, mais xam nga weeru koor moom gars yi dañ koy jëndandoo, ndax weeru koor moom bu jotee moom gars yi dañuy jënd yi nii. Mais nag pomme de terre moom instant yi yokkagul noonu, mi ngi xaw a yokk tuuti rek, mais yokkagul noonu. Solo bi tamit moom yokkagul noonu, mi ngi yokk tuuti moom tamit.
Est-ce que nekkul koor gee tax ngeen koy yokku te xam ne nit ñi dañuy soxla loolu far force? Est-ce que nekkul koor gee tax yéen chaque année rek ngeen yokku?
Ah non, c'est que maanaam xam nga rek, maanaam gars yi bu wàccandoo, maanaam bu wàccandoo nii léegi ñëpp ñëpp jëndandoo, su xawee maanaam su taux bi xaw a wàññeeku tuuti rek, maanaam li gars yi ëndoon bu xaw a wàññeeku tuuti, gars yi dañuy yokk, maanaam comme gars yi ko yor bu ñu xamee ne instant léegi bëreetul, dañuy xaw aj prix bi noonu. Mais wax dëgg Yàlla yokkagul moom soble, pomme de terre moom instant yi moom yokkagul waaw.
Dëgg la, yeneen affaire yi dëgg la, mu am solo loolu. Yow amee internet, nii rek lay demee saa su nekk. Di leen jaajëfal ci topp geek ànd beeg safo bi saa su nekk, ndax nee naa leen kiy jënd crédit am, kiy jënd connexion am, toog di xool, di partager, di amee, kooku amuñu fayam benn yoon. Di leen jox dig daje si beneen yoon ci yeneen i facette. Dadi ci caméra bi, merci beaucoup, à bientôt.